Kër gu mag gàngoog di Xelkom Xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom Xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Aleykum salaatu wa salaam
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf mbokk yi nga xam ne nii yéen a ñuy bàyyi xel ci cabine médicale Khelcom Xéewal TV. Maa ngi leen di nuyaat baax, di leen siyaara, di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi waxtu ne saa su ne. Di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm bu baax a baax. Di ñaan rek ngeen di gën a aimé tey partagé, te xam ne loolu mooy weexal gi nga xam ne ni rek bu fekkoon ne ak weexal lañ ci laaj li ñuy waxtaanee, dama naan loolu rek mooy weexal gi. Kon di wax ne seen bi seen ab seen la, gën leen ci jàpp bu baax incha allah. Suñ demee rek ba jot gi gën ñu ko may, danañ gën a def ay vidéo yoo xam ne nii rek di ànd ak yéen ci téléphone bi, ngeen yëkkati seen téléphone di woote. Kon incha allah rabbi bàyyi leen xel seen bu baax. Mbokk yi, tey dañuy ñëw yéen ci wàllum kaaraange, donte naa am elmu nujum commencé woon nañ ci wax, waaye bàyyiwuñ ko. Incha allah rabbi dinañ ci ñëw. Xam naa rek dama bëgg bu ñu ko Yàlla mayee rek ñu tànn bis yoo xam ne nii ci la ñuy ñëw spécial, wala ñu yóbbu ko ci jotaayu xamle, di ci xamle incha allah rabbi ba keroog muy mat. Ma bu dee yóbbul suba yi moom dañuy tànn rek ay tomb di ci waxtaan ak yéen incha allah rabbi. Mbokk yi, tey li ñu ñëw ak yéen mooy wasamaayi wa taarixi, njëriñ loo xam ne nii am na ko. Wasamaayi wa taarixi bëri na njëriñ lool, bëri na njëriñ lool. Day dox ci wàllum këyis, wasamaayi wa taarixi day dox ci wàllum def-def, rawat na lekk goo xam ne ni itam dafa am tooke la caajo. Waaye tey mbokk yi, fi may ñëw yéen ci wasamaay wa taaraxi mooy yow mi nga xam ne ni da nga bëgg kaaraange, rawat na guddi booy tëdd. Waaye balaa loolu lépp ñu leen fàttali nag waa cabine médical Xelcom Xéewal, ñoom dañuy yëngu ci wàllum médecine traditionnelle, maanaam wàllum pajam olof, wàllum paj ak wàllum ñaan, rawat na seet, seetal nit ki, wax ko lan moo nekk tabixa bi, lan moo nekk biddiw bi ak sax yi nga xam ne moo gën ci moom incha allah. Rawat na mu bëgg dugg ci mbiram nisaaw, mbiram soxna ak la caaju, lu mu ci mënta door incha allah bi waa Xelcom Xéewal lañ koy seet. Mën nga leen a woo ci numéro yooyu ngeen gis ci kaw, 77 861 53 25, wala ñaari numéro yooyu, 9 00 13 86, 9 00 13 86 incha allah. 77 wala 66 boo ci def rek da nga leen jot. Barakalla. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi tëdd guddi, ñu lay ñaan rek bala ngay tëdd wala bala ngay nelaw, boo tëdd bala ngay nelaw nga fexe ba jàng wasamaa wa taarixi. Wa ma adraka ma taarix, najmu saaxibu, in kullu nafsin lama alayha xaafisun, falyanzur linsaanu mimma xuliqa, xuliqa min maa'in daafiqin yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ibi, innahu ala raj'ihi laqaadirun, yawma tubla saraa'iru fama lahu min quwwatin wala naasirin, wassamaa'i zaati raj'i wal ardi zaati sad'i, innahu la qawlul fasli wa ma huwa bil hasli, innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan, famahhilil kaafiriina amhilhum ruwaydan. Mbokk yi, loolu ngay jàng benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ñetti yoon. Su fekkee mën ngaa jàll ba juróom-ñaari yoon itam baax incha allah rabbi. Mbokk yi, loolu kaaraange la goo xam ne nii kuy tëdd ko léemu de gisuma ko gën ci kaaraange. Xam naa itam ku wax léemaay sa xel dem ci basmala, mooy bismillahi rahmaani rahim. Bis dana ñëw incha allah rabbi ma ànd ak yéen. Mbokk yi, loolu boo gisee ñu andi ko, xam naa danaa ko leeralaat ci groupe bi sax, groupe WhatsApp bi. Boo gisee ñu andi ko mooy kane dañuy wax ne dafa am benn surga boo xam ne ni dafa demoon nawetaane. Bam nawetee, saa yu tëdd guddi rek wasamaa wa taaraxee lay jàng. Wax nañ ne benn bis njaateem gi nekk koo xam ne nii, ñu baal ma ci kàddu gi, dañ koy tooñ. Ba guddi jotee mu ñëw di ko xool, fekk genn wàll gi nekk glace, maanaam benn côté bi nekk glace, mu tourné demaat ci beneen côté bi, fekk mu commencé formé, mu bàyyi ko. Waaye saa yu guddi jotee bu ñëwee rek moom daal day mel ni nit kam daa gis muy tëdd fi nekkatul ko, waaye day mel ni jeneen jëmm la fay fekk yoo xam ne ni du mën ci moom dara. Mbokk yi, wax nañ ne bañ demee ba nawet bi jeex ci gàttal rek mu war a dellu ñibbiwaat, mu ne ko: "Waaw, yow de ñu ngi lay sant ba di gërëm te di la ñaanal.
Xam naa ñàkku ne ba ngay ñëw joxoon ne ab yóbbul. Waaw, comme moom bëgg naa xam kooka lan loon léemu rek, moo tax mu ne ko comme yow ñàkku ne ba nga ñëw joxoon ne la ab yóbbul rek, xanaa kon booy dem rek nga bàyyi ñu fi ab yóbbul. Ndeysaan kooku moom itam ci gàttal rek waxtaan na ñoom ba pare ne ko nag danaa la jox yóbbul boo xam ne nii bu am bu mat yóbbul la, muy képp koo xam ne yaa ngi tëdd guddi di jàng wasamaa wa taarixi, soo koy def daal kenn du mën ci yow dara, rawat na ku ñu tooñ. Ndeysaan mu mel ni borom kër googu moom itam dafa rëccale ne ko kon kay li tax mënu moon ci yow dara, saa yu ñëw ci yow duma man dara. Ba mu waxee lu bari nag ci la dabaatal wala ci la bëggoon a dabaatal di wax ne kat moo wax na lu ëpp. Kon nga gis ne loolu kese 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 bu fekkoon ne moo tax ñu jàng wasamaa wa taarixi, kon jar na lu ko ëpp. Waaw, jar na lu ko ëpp. Wasamaa wa taarix itam dees na ubbi mi ngir lu jëm ci wàllum kaaraange goo xam ne nii dañ koy def ndomb, moo xam ndomb loxo la wala ndombul ndigg ak ya caajo. Kon xam naa saar yi bëri na njariñ, rawat na wasamaa wa taarix mii, waaye tey lii lañ doon ci joxe incha allah. Di fàttale ku bëgg itam am ci garab yi, bu soobee suñu borom soo ñëw wooyee ci 77 861 53 25 da nga am ci garab yi waa Xelcom xéwal, moo xam ndoxam si télé hémorroïde, yaram buy xasan, yaram buy tàng, seer rek la caaju. Xam naa ku bëgg lim rek da nga fi jël temps bu yaatu, waaye incha allah bi da nga ko mën a am. Jërë ngeen jëf, di ñaan itam ngeen abonné tey aimé tey partagé, ndax fexe ba kenn ku ci ne rek sa mbokk man koo am, waaye itam sa xarit, sa am di jàmm, sa wëlëre mën a di abonné ci cabinet médical Xelcom xéwal, di topp liñ fi waxtaanee, di mën di ci jariñu. Ndax itam bu ñuy jël suñu temps di sonn rek, gannaaw Yàlla lépp bëgg ngeen mën ci jariñu li ñuy waxtaanee. Kon incha allah bi ñu leen ñaanal jàmm ju sax te ànd ak tawféex ci doole Serigne Saliou, di ñaan ngeen gën a yaatal liggéey bi.
Kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada, mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.